Nga foog ne cawarte ak njaxlaf rek doy na pour tekki? Déedéet. Pour nga mën a tekki, foog nga xam sa bopp dëgg-dëgg, ba pare yaru, discipliné, teg ko ci yoon. Maa ngi leen di nuyu bu baax, man la seen frère Ibrahima Kamara, Nipo Knowledge is Power. Xam sa bopp dëgg-dëgg leer la bu nekk ci yow, boo xamante ni li la war moom moo lay wax nga def ko, dara du la ko teree def. Day mel ni ku nekk ci lëndëm, am leer bu koy gindi di ko teg ci yoon, mais pour mu mën ko dégg, foog mu am dal, foog mu am déglu, foog mu am xalaat bu xóot pour mën a gis li fi mu war a jaar. Jëlal ku mel ni Nelson Mandela, 27 at ñu tëj ko kaso, mu génn. Bi mu génnee, est-ce que mer la génnee di fayu? Déedéet. Biñ ko tëjee ci kaso bi, mu ngi xalaat, di jàng, di lire, di méditer, xalaat naka la mën a def ba bés bu génnee mu mën a jiite dëkk bi, ah, Afrique du Sud, di jiite bu tegu ci yoon, bañ ko teg ci mer rek fayu. Tëj nañ ko ay at, mais kenn tëjul xelam. Xelam dafa libre, donte yaramam ñu ngi ko tëj. Loolu mooy xel, loolu mooy xam-xam, loolu mooy xam sa bopp dëgg-dëgg, xam li la war nga def ko. Li ñuy waxtaanee, bu dee gis nga ni am na njëriñ, maa ñu ngi sàkku ngeen abonné, parce que ñu ngi bëgg communauté bu dëgër, communauté boo xamante ni ñëwuñu pour ni consommer nii rek, mais dañuy ñëw pour sàkku xam-xam, pour gëstandoo, pour avancer ensemble. Li ñuy wax yaru bi mooy doo fi nekk di ut ay excuse, di ut fooy làqatu: sonn naa, mer naa, nelaw naa wala gémmentu naa. Li la war, dangay jóg, jàpp sa fulla ak sa fayda, nga taxaw si. Jëlal ku mel ni Kobe Bryant, moom bi li ko waroon si basket da ko daan def, di jóg 4 heures du matin di entraîner moom kese, di liggéey, di liggéey, di répéter ay mouvement, di répéter ay tir, di répéter ay mbiru entraînement. Fan la si mujj? Bokk si basketteurs yi gën a rëy si àdduna bi. Exemple yi bari na, exemple yi Sénégal jël ko fa. Ñi nga xamante ni dañoo raw, li ñuy def mooy di jóg saa yi ñu waree jóg, liggéey saa yi ñu waree liggéey, lépp lu leen war ñu ne si. Donc loolu rek moo la mën a génne nga bokk si nit ñi tekki, nit ñi dem si kanam. Léegi nag, li gën nag mooy jël ñaar yooyu nga boole ko: yaru, xam sa bopp, ak xam sa bopp bu xóot, ak yaru si li la war. Ku mel ni Cheikh Anta Diop, malgré xeex yi ñu ko daan xeex yépp, dafa dëgër, taxaw, fexe ba andi xam-xam scientifiquement. Li mu doon li mu li gaa yi doon bañ mu wax ko, mu fexe ba démontrer ko scientifiquement, fexe ba gaa yi xam ni kii moo nekk ci dëgg, mu mujjee am ndam ci seen kaw. Donc bu ngeen gisee vidéo yu mel ni ñu koy def, du toog pour wax kese, dañ koy def ngir ñu bokk jàng, bokk màgg, ñu am benn communauté boo xamante ni ay boroom xel ñoo fi ne, ñoo xam ne bokk dañuy jéem a jëfandikoo seen xel di sàkku xam-xam pour ñu àndandoo màgg. Bu fekkee yow foog nga ni bokk nga ci ñu bëgg màgg, yokk xam-xam, ndaxte fi mu toll nii ñun waa rawatina Afrique dañoo soxla lu mel nii, dañoo soxla bàyyi lu bare de côté, concentré wu ci li nga xamante ni moo ñuy jëriñ, jéem a xool nu ñuy développer personnellement, moytu caaxaan bi, moytu divertissement bi, parce que divertissement dafa bari trop trop. Li ñu war dëgg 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 mooy ñu concentré wu ci naka la ñuy def ba doon ay bâtisseur, bâtir suñu réew yi, bâtir suñu continent, te loolu mënuñu ko jaarale ci leneen lu dul xam-xam. Donc jeunesse bi surtout, sama jeune frère yi, sama jeune sœur yi, dama leen di woo ci lu mel nii, ñu ànd xool naka la ñuy développer. Te mënuloo développer réew, mënuloo développer quoi que ce soit tant que yow personnellement développé wuloo. Donc nu ñu jéem a xool naka la ñuy développer personnellement, mu nekk du développement personnel. Mënul am lu dul dafa jaar ci xam-xam, de par le savoir. Une fois nag nga développé ba xam li la war ba dëgër, su boobaa ngay mën a attaquer leneen, développer ko. Tu vas te développer toi-même, ginnaaw gi nga développer sa kër, ginnaaw gi nga développer sa quartier, ginnaaw gi nga développer sa réew. Donc bu ñu sàgganee lu mel ni, na ci ñëpp jàpp, ku nekk ci sa gox lu nga ci mën ci wàllu lu mel ni nga taxaw ci. Lii rek moo ñu mën a sigiloo, parce que àdduna bi fi mu toll nii, gis ngeen ni muy avancé, intelligence artificielle yi, côté xam-xam tax caaxaan bari na, mais côté xam-xam gars yi ñu ngi liggéey.
Donc ñun tamit nañ def attention, xoolaat suñu bopp ba xam suñu bopp, gën a liggéey ñu nit, xool nu ñuy avancer. Te loolu mënuñu ko def lu dul dañoo xam suñu bopp. Donc nañ def li ñuy wax retour aux sources, delloo siwaat suñu xel, gën a concentré wu si suñu bopp, xam ñu ñooy kan, xam fan lañu jóge, xam fan lañu jëm. Yaakaar naa loolu lañ mën a def pour génn si. Xam-xam mooy kàttan. Ñu ngi leen di nuyu bu baax.